Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan, kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Mobilisé même bu ñu ñëwul tamit, yow gis nañ ni say combat da nga doon jëndal sa bopp.
Loolu lay def ba tey, mais aseg naa daaru waa aseg naa gi rek, waa aseg naa gi rek buñ jógee loolu rek ay bébé la, waa Biafra surtout fans club bi.
Kan nga kontaagal ci
Sama présidente bi Fassar ak Baba Touré président bi, ñooñu mobilisation bi ñuy def ak waa Biafra, bàcc Biafra, loolu mobilisation bi ñuy def, waa Pipi ku ci mel ne am gàddaay, xam nga waa mbaar mi, ah nga dem jamono tey ku mel ni nga dem jamono Jaxaay Jiboo, ah Gunaas, ah nga dem te géejawaay gi su ma limee damay juum, géejawaay gi yëpp laa wax, nga dem Fiñ bi golf, ah yëpp géejawaay gi yëpp jug, loolu mobilisation la. Te combat bi Lamine dañ ko dàq ñetti yoon. Maaw li tax mu def loolu xam na ko, xam na ni combat bi métti na, loolu moo tax. Mais nag ñi dem jàppee suñu nit vraiment, ah bu ñëwul tamit ñu def nañ daan def rek. Tey xam ne ñun moom doomu géejawaay lañ, comme li ma wax rek, ñun doomu géejawaay lañ quoi, yeah, ñun doomu géejawaay lañ.
Reug Reug Bodian, loo koy mujjee wax jàkkaarloo ak moom fii?
Ku ci mel tamit suma grand Aziz Ndiaye maa ngi koy woo bu baax, Masata maa ngi koy woo, jaayef grand ba Masata maa ngi koy woo. Xam nga ku ci mel ni tey Andaw, xam nga Pam Mama, non Pam Mama duma ko woo, moom lambam la, moom loo bokk kenn du la ci boole. Pam Mama combat ba mu taxee lépp moom la, xam nga.
Xam noonu rek ay mbiram yàlla ci def.
Voilà, xam nga bàyyi la ci xam nga ñi xam daal vraiment Guédiawaye la nekk. Keroog bi may seet samay nit nas dafa woo Aziz Ndiaye jotu ko. Man maa njëkk a woo Masata. Masata mi ngi may dégg, du ma ko fenal ci télé. Man ko grand foo nekk? Mu ne ma maa ngi teewoon, maa ngi sama kër soxna si, léegi dama fi am soxna. Ma ne ko grand dama doon seet sama nit mi, dama ko bëggoon njëkkee foofu ci yow ak Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye nas woo ko jotu ko, ma woo Masata jotu ko sama bopp. Mu ne waa booy li nga def rafet na, mais maa ngi teewaan, mais su ma ñëwee rek incha allah. Kon def naa Aziz Ndiaye, man def naa li ma war, Massa tamit def naa li ma war. Pour rek ñi may déglu buñ gisee image bi dem ma foofu noonu, ñu xam ni nas woo na Aziz Ndiaye jotu ko, man woo naa Massa jotu ko sama bopp, mu ne mi ngi taawaan. Ma doog a dem ci ñeneen ñi nag, ci laa dem ci xaas, dem ci Pam Mama, ah dem ci Sila sax après laa fa dem ak kan ak ah ak Pikine sama kër turandoo foofu moom sama feef la, ak Père Hamadi Sarr, papa yi Dere, di ko nuyu bu baax. Dere ñu ngi ñaanal yàlla, yàlla yóbbu yaayam ajana ak ñi fa fekk ñëpp, di nuyu waa Bokki yëpp, waa Fuuta, waa Galaya, waa Tiri.
Nga Fuuta nag.
Waa Hunuko Hayre, déggo li ma la man fu man Halpulaar la, waa Wuro Madiw, xam nga maa ngi wuyu ñëpp di leen nuyu di leen ziar. Ku ci mel tamit Cheikh Mbawar Fall, sëñ Cheikh Mbawar maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sama sëriñ la, sama xarit la, sama wéttalukaay la. Man su ma ñëwee ci axu làmb sax la ñuy waxtaan, day waxtaan bay ree ci kilifa. Kon loolu defe naa ni sëñ Cheikh Fall Mbawar maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Moustapha doomam maa ngi koy nuyu bu baax, maa ngi nuyu soxnaam bi yëpp, képp kuy Mbawar Mbawar di taaliba sëñ Cheikh Mbawar Fall nuyu naa la, woo naa la ci combat bi, parce que suma xarit la. Man sëñ Cheikh Mbawar man moo bëggal boppam, damay toog moo xam ne moo bëggal boppam.
Sama dessin bi rafet na, bàyyil wax bi doy na nag.
Waaw, bi moom rafet na moom, bi moom waa Loora Loora. Waaw loolu Non si, waaw, man moom yow luy loolu man sa Sénégal, mais kii dafa rafet, tiset bi original la quoi.
nga lire de. Original la, Assane koy defar. Assane.
Jàll ko boog.
Mooy suñu président association.
Waaw, kon jàll ko pour tiset bi du tiset coomal, original la de.
Naroon naa la ci jox benn nga sol, mais xam nga rek mbëri làmb ji.
Non yow suma yow ñoo bokk sant, ku sant Seck du def lu bon.
Assane dama Seck la sant.
Kon du def lu bon, moo tax ma def lu baax.
Sant kan nag?
Ku sant?
Kan?
Non, sant kan liggéey ñu rek lay liggéey. Du ñëpp nag de.
Waaw, Omar kan?
Non, voilà, ku tudd Omar Kan sant kan moom yi liggéey ñu rek lay liggéey, moom loolu la xam.
Yow tamit am nga gàllaaj de.
Man daal combat bi su ma ci defee loo xam ne àndut ak l'islam sariya, yàlla na ma rek daan.
Bàyyi loolu bourse bi la ci yow yëpp fekk nag.
Non, da nga ne am nga gàllaaj.
Am nga gàllaaj kay.
Waaw, toujours ba ma macha toujours ba, mais dama ne wutal leen ma bant fu bant nekk.
Xam naa ne moom li ngay waxee moom ñàkkul ni am na ci loo toog moom.
Non, Lamine nee na pare ma kay bala fe.
Reug Reug ay ree la la def.
Non Lamine, combat bu neex. Daa ñu ngi nuyu nag président CNG yëpp Bira, parce que làmb tey bu ñu nuyoo sax dañu war a njëkkee ci ñoom. Làmb Bira bi mu ñëwee dafa yokk mais wàññiwul.
Am na lu mu yàq nag. Suñu waay la nag, waaye am na lu mu yàq. Benn ci ñetti butéel ak sept butéel.
Barke alxuraan, bu doon biteel du ci dugg, loolu dàq Lamine yow it.
Lamb dafa ànd ak cosaan. Loolu
Cosaan mooy bàkku. Nee waaw, déglu ma.
Man dama doon dem seetaan làmb. Lu yooyu dafa ma doon gën a neex, mbër bi nekk ci géew bi di def ay dernier cumikaayam, ay dernier gala. Man loolu dafa maa neex.
Lamine indi fi avion, indi fi camion oto, dugal ko ci biir arène bi ba tardeel mbëri ñu génn 8 heures wala 9 heures dem ñibbi, du yoon. Dama ne lim def man dama ci man personnellement su ma waxatee ñun dama far ci CNG, man personnellement man loolu dafa ma neex.
Sept sabar.
Non, sept sabar moom loolu nañ bàyyi 50 sabar sa dugg, parce que bàkku dafa ànd ci làmb, ginaar yooyu yëpp dafa ànd ci làmb, bëy yooyu yëpp, xam nga ay taal yëpp, mais ndox mi benn biteel sax moo baaxoon.
Léegi sept sabar yi.
Non, sept sabar moom dinañ ko yokk, sept sabar moom dinañ ko yokk pour grand combat bi.
Waaw.
Non, du sept sabar, dinañ ko yokk de, sept sabar.
Dañ koy.
Non, dinañ ko yokk, man moom dinañ ko yokk de loolu sept sabar bàkku yooyu daal, waaw. Xam
nga yow sa combat bii di ñëw, préparation mystique bi du passé 10 minutes.
Man yaa may xool, benn biteel laay gàddu dem ak monsieur état wala ñaari biteel du ma ko weesu. Yaa ngi dégg, li des mooy di nuyu waa sama waa écurie, Père Djili Wade maa ngi koy nuyu bu baax, sama président écurie Pathé Sylla, Mao Ngay Loum, Hamadi, ah Lay Gunaas, Père Gora Fall, ah Gandhi, ah ñëpp ñi nekk ci école Mor Fadam bi maa ngi lay nuyu bu baax. Fifty Cent maa ngi koy nuyu, Eumeu Sène Junior, Mbaye Tine sama idole saa ko yor numéro 2, chaque jour ñu ngi déggante fajar rek may ñëw saal mi ngi woo malal ñu waxtaan. Xam nga ku ci mel Cheikh Super Jamono, ah Safara bu Siteu, yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndam ci combat bi mu jëm. Di nuyu ñi nekk école bi yëpp, ñoom ñëpp su may rakk lañ, ku ci mel ni Ngala, Bébé Guy gi, am lycée Diwaan Bada Mor Fadam numéro 2, Tokoro, ah waa écurie bi, waaw, bàyyi ma kenn. Bada mi ngi koy ñaan yàlla, yàlla may ko ndam. Képp ku école bi daal, ñoom ñëpp vraiment taxaw bi gis naa ko, taxaw bi gis naa ko, ñu ngi koy def ci professionnel. Li des mooy Lamine, man la Reug Reug na éviter ay problème. Maa ngi lay wax loo xam ni mën naa yàq combat te mooy indi violence. Na éviter ay problème, na mesurer ay problème. Mesurer problème mooy bu mu dugg sama vie privée, dugg ma vie privée caaro yi. Comprendre nga li xew caaro yi lu bëri dama koo téye sama loxo, mais dugg fa sob la. Li xew gi même bu ko téye loxo ak ñi mu fi séqal, man lu bëri xam naa ko, mais du ma ci wax kenn. Ku ne am nga xarit, mais dama ko du ma ci wax, du ma sàqal moom ku muy dégganteel wala ku muy nangam nangam, loolu du ma ci wax. Loolu nit noonu lay mel, mënoon naa xëy ne caaro yi lii, caaro yi lee, caaro yi lee. Ah di nuyu sànq sama benn séeréer bu nekk, sama jabar, sama xarit seeni depuis Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax. Seeni ñaar la.
Serigne Ndiaye Cobra noo gis?
Defal seeni ñaar la, benn bi série bi, benn seeni bi réservé la, benn série bi mooy sama.
Léegi Serigne Ndiaye Cobra.
Rek ah du noonu, du seeni boobu.
Serigne Ndiaye Cobra.
Serigne Ndiaye Cobra. Cobra ban bi bëree bi war a bëree kii Serigne Ndiaye. Waaw, loolu moom vraiment ñun moom amuñu tey lu ñu wax loo xam ne vraiment pour non pour la pour commentaire quoi. Vraiment daal Serigne Ndiaye mi ngi ci état, gis naa ko. Cobra tamit miinatuwuñu, mais Serigne Ndiaye moom nit la ko xam ne vraiment làmb am na ci moom yaakaar. Waaw, làmb am na ci moom yaakaar parce que mi ngi ci mbapat yi, mi ngi def ay performance yooyu yëpp mi ngi koy def. Xam nga kon duñ wax lu dul ne ko bonne continuation. Kii tamit nu mu tuddati Korate amoon na ndok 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 ndeysaan mi ngi ñëwaat, moom it ñu ngi wax ne bonne continuation. Mais Serigne Ndiaye daal wax dëgg yàlla mi ngi ci yoon bi daal.
Gëj a bëre bi Cobra gëj a bëre, ndax mënu ko andil ay jafe-jafe?
Moom laa la bëgg wax nii.
Depuis combat ma góor.
Moom laa la wax nii, man du ma chroniqueur wala kii, su ma ci waxee sax ñii mënuñ dama far fii wala ma far fee. Moo tax man la Serigne Ndiaye Mi ngi ci yoon tey, bonne performance am mi ngi koy def quoi, mi ngi koy def. Ñu ngi gis ay preuve, dañ koy gis ñun luñ gisul. Waaw, mu nit koo xam dafa yaru. Serigne Ndiaye bi leen njëkkee aj dama seet vidéo yi, munu ñun lii waruñu koo def, wax wax bu rafet. Loolu sax moo teg ñu moo tegg leen ko. Mais bu dee làmb moom, tàngaay mën na ko jàpp, mën na indi ji koy mbër. Mais bu làmb ji jeexee, bu Serigne Ndiaye boo gisee mu toog sax, nga xam ni bi ma ko fekkee, li tax ma gën koy jox cër Serigne Ndiaye, ñi may wax nag tam ñu ni day sot Cobra wala nangam, ñi dul dégg, mais ma oma Cobra ak amitié. Mais Serigne Ndiaye dama ko fekk dëju Père Mbaye Guèye, ñaari loxo dafa yow, defe naa boobu sax fa la fekk. Wallahi dafa jóg jox ma 16, jox ma ñaari loxo. Barke Seydina Mohamed. Nit nag bu la defee lu baax, da ngay toog ci télé nga wax ko. Waaw, cër boobu moo ma jox, mënoon naa ñëw comme mbëri ni yenn mbëri ni ñuy def sol kabam, mais dafa ñëw ne ma: "Champion, ñëwal." Ma ñëw, mu jël ñaari 16 jox ma, ñuy toog di wax. Keroog sax bi ma naree wax erreur, moo ne ma noo dëj lañ nekk, gàttalal te xam ni dëj lañ nekk. Wax boobu dama ko cay jàpp ba tey, ma xam ni booy bii tey même bu ma faralul, estimé na ma tey jox na ma cër. Ma xam ni booy bii tey bu ma faralul, estimé ni jox na ma cër. Léegi nag loolu noonu dama ko koy delloo. Loolu moo tax ma jël ci moom temps nii. Mi ngi ci yoon bi daal, mi ngi def formation te jox na nit cër. Man dama jox na ma cër.
Waa léegi sa booy bi bu Laurent.
Waaw, bu moom bu tegee làmbam ci yoon, bu tegee làmbam ci yoon bañ a ñëw, bu sama doom la, xam naa ko bu baax a baax. Yéen journalistes yi, sa classe gi rek ñooy dugal.
Bàyyi sa yi ngay wax.
Dafa naa ma la.
Presse bi.
Bu ni la ko am nii, bu toogee yéen kat, yéen journalistes yi, bu ngeen nee guy gi comme bi am na ko doon ruux naa ko guy gi guy gi guy gi. Léegi am na muy waxee rek, man su ma amul compréhension rek mun naa dal ci moom. Mais man du man ak bu ci ay xam nga, man dama koy ñaan Yàlla fi ma toll mu toll fa, li ma am mu am ko. Sama xol laa ko tuddee, mënatul def lu ma metti. Bu sama combat Boy Niang, Géejawaay la dawee ba amitié vert bi di jooy ba Demba Diop naan ma du ma ko fàtte mukk. Moo tax mosoo gis ma génn dal ci kaw bu, parce que xam naa li muy def rek bis dina ñëw dina topp sama ginnaaw nii ñu nekkaat. Mu daw ci kaw bu mu ni ma boo naree daanu yàlla naa dee tey wala nga man loolu affaire boobu dafa ma su ma koy wax day mel day ñëw ci man di yooxu yuuxu. Billaahi, Géejawaay la dawee ba Demba Diop daan ma boo naree daanu mbër. Après affaire bi indi ma beneen, moo tax bi ma déggee détail loolu laay man xalaat. Safara safara gel bi ma njëkk a nopp, man ki ma njëkk a nopp néegam lañ toogoon. Si yow rek da ngaa garaaw.
Du bee bi.
Non, du bee bi de, loolu yàgg na. Gel mu njëkk a nopp si néegam lañ toogoon. Safara barke Sey Daama, muy nit koo xam ni du jëw. Non, du jëw, safara du jëw. Man loolu mu gën neex comme ça li mu la bëgg a wax dala wax demino yoonam bu la rombeek gàttaay bi njaab pare na ci. Dem naa ba sama oto, man ay jamono man naan dama koy jàngal oto, man maa ngi guddi gi ñooy defandoo lépp. Kon xam nga ñooñu am naa ak ñoom amitié. Moo tax ñu xamul tey, ñu xamul nag xamuñu te du ma ci leeral kenn, mais ñi xam man ak ñoom xam nañ quoi. Même suma benn booy boo xam ne tey muy maam Njambaan, suma sama booy la man. Yéreem am na benn yére boo xam ne bi ñu El Hadj Diouf di invité Diamond, yére boobu la ma joxoon ma sol. Boobu amaguma dara. Bu yére boobu boo seetloo tey benn genre gan laa la ak yeneen yeneen ñu dund quoi. Mais ñu xam ne ñooñu sama diggante ñoom dara nekku ci. Coo nag mun naa am, mais man jàppalu ma dara, ñoom it jàppaluñu ma dara. Te incha Allah géewaay daal comme li Reug Reug def nii rek moo indi yeneen yu ay détails quoi. Mais
Léegi fu may jeexalee yow, Balla Gaye Boy Niang, Boy Niang yàkkamte na bés bi. Gis nga sorteem bi.
Balla Gaye mu wér. Nit booy wax da ngay wax pur et dur, right. Balla Gaye mu wér, mu wér laa wax de. Man amul ku ma koy tiital. Déggoo li ma la wax, dama ne la Balla Gaye mu wér, xam nga boo nee amul ku ma ko tiital tey, Boy Niang moo war a profité di mesurer ay parolam ci kaw Boy Niang. Bëri na nit ku baax la. Tey bu ñu romante woon fii, barke sey naam nga ni kii mosuñoo bëre, mais li ci man laa defe ni man mbër yëpp noonu la ñu war mel. Tey bu mesurer woon ay parolam ci kaw Balla Gaye, di xam ni muy waxee ba bëri Balla Gaye, loolu yokkuteem la ci làmb. Parce que bëri na ak Balla Gaye rek, waxuma la daan de, mais bëri na ak Balla Gaye rek. Te bu ñu bëriwoon Balla Gaye laa ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam ci kaw Boy Niang. Mais waxuma la daan de, mais loolu yokkute la ci kaw palmarèsu Boy Niang. Comme man ni ma bëri Reug Reug, Reug Reug dafa war a mesurer parole ba bëreeg man parce que maa ko may sens.
Moom.
Instant bi mesure parole moom du am sa diggante ak moom.
Waaw, mesure, mais na xool na bañ a dugg ci privé bi.
Mais da lay jéem a déstabiliser rek.
Maa ngi ñetti junj yoo xam ne bu ma la ci junjooj, mais xam naa ne danga koy dagg. Mais dama ko Yaa ngi dégg.
junj dara léegi. Léegi yaa ngi woon ci Balla.
Balla Gaye mu wér mu nekk amul ku ma koy tiital, mais nag dégg naan dafa tawat, yàlla na ko yàlla fëgg bopp bi may ko wér, mu wér ba mën a ñëwaat ci làmb. Barki Seydina Mohamed, gis nga man ak Balla Gaye ñoo am xol lu ndaw, mën nañ cee jooy fii ba suba. Ku mel noonu xol bi dara nekku ci ku mel noonu, mais dafa bëri ay nit ñoo xam ne Lamine dañuy dugg ci diggante. Lamine, sama diggante yaay war a saar nit def na ci lu ne, sama diggante ak Nas nit def na ci lu ne, mais diggante yu suurewu yooyu man du ma ci xajal doomu aadama, man du ma ci xajal doomu aadama. Am na koo xam ne sama diggante moom Nas lu ne lañ seqoon, dama la wax naa mu naan ma léegi xaalis bu mu ñëwatee nangam nangam bëgg dugg sama diggante ak Nas, kooku boobu laa ko bàyyee. Am na koo xam ne dane ma benn politicien la di xaw a avancé sama diggante ak Woré Sarr, di indi ay détails yu yàgg ak yu kenn xamul, kooku moom boobu laa ko bàyyee. Man du dugg lu ma ci sama diggante ay nit koo xam ne nga ñëw pour yàq, man du ma ko sequma ko ak nit, mais li ci am solo mooy ñaar ñu ànd ñu xam ne ñi ànd nañ, ñu ñaanal leen. Waaw, xam nga loolu laa gëm, mais bëgguma tamit ñu suuréew ba pare nga ñëw di yàq, bëgguma loolu.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi sa yow di kontaan ci yow. 2 minutes moo la dese.
Matal nañ kay.
Waaw, yow tamit ñu ngi kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm la, mais nit ku baax nga, da ngaa yokk ci làmb may waa ñëwoo. Di nuyu sa patron Buzz. Vraiment man su may xool sa image benn soxnaa ko nee naa la yow da nga am fit. Des fois ñuy bëgg a yàq làmb ngay dal seen kaw, te ñu bëri dañ koy noppi bañ ko wax. Bu ñëpp meloon na yow, Sidi Sidi kurisé du ci am yoon. Mais dafa am sidi yoo xam tey bala ñoo mën a kontaan dañ ñëw naan la waaye yow li la Reug Reug wax, oh yow li la Bou Siteu wax, ah xam nga li la Bou Siteu affaire yooyu, loolu baaxul, loolu nit du ko def. Nit day boole. Yàlla na la cat topp bañ laa jàpp, cat bu la topp rek baaxagul, mais na la topp mais bañ laa jàpp. Di ñaan ñëpp jàmm. Maa ngi niroog sama benn gaayen Zano, xaritu Baro Zano, maa ngi koy nuyu bu baax, vraiment jàpp na ci combat bu baax a baax, ay millions yu bari la jox Baro Zano, maa ngi koy nuyu bu baax. Ñu ngi lay nuyu tamit, di nuyu tamit waa Guédiawaye gi yëpp, di nuyu tamit sama benn grand du ma ko fàttal Jibi Si la, di nuyu waa mouvement Pastef ku ci mel ni Mouhamed Ben Diop, di nuyu Sèvres, di nuyu Bamba, di nuyu ñi nga xam ne vraiment ñëpp ñoo nekk ci mouvement bi, nuyu waa Thiénaba bu baax a baax, bàyyi ma kenn su ma limee damay juum. Naa ngi nuyu waa sama grand Jibi Si la, maa ngi nuyu waa États-Unis bu baax. Li ma la wax ni sama xol laa ko tibbee nag, képp koo xam ni guy gi wax na rek wax erreur, mi ngi ñaan yàlla fi nga toog nga jéggal ko, parce que ni ton bi Reug Reug waxee laa ko tontoo, te su ma waxaat su waxaatee ñi may seetaan dinaa génn defaat sorti ba kar làmb ji jeex, parce que sequñu ko man ak moom. Li ñu seq mooy masla signature contrat, kenn ku ne wax bañ a avancé sa morom. Lu xaw ren di waaw ëpp waaw da nga ciy boole ëpp.
Rendez-vous lundi ah fan.
Maa ngi jox lii nag da nga koy sax dagg spécial. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous lundi terrain Daaru, sama open de presse. Waaw, sama open de presse, non terrain Daaru, sama open de presse, sama grand Liiru Jaan laa ko tuddee. Képp
Donc foofu dafa nga ko daan defee rek.
Képp kuy nitu ki, képp koo xam ne nitu Liiru Jaan nga, ñu ngi lay xaar ci open de presse bi. Di jox ñëpp rendez-vous nag, di nuyu Basirou Ka borom terrain yi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, nit ku baax la. Di nuyu Cheikh Ibrahima Diop Tëngéej, di nuyu Ngañ Diop, di ko ñaanal yàlla renouvellement maire bi yàlla na sedd guy guy. Di nuyu tamit Ibou Gaye, képp koo xam daal vraiment yaa ngi bëggee guy gi Lamine, ñu ngi lay nuyu, nuyu waa salle bu baax baax, nuyu sama coach Jéeri Ngoone, nuyu Pambay xaritam bi nekk Allemagne, nuyu képp koo xam ne vraiment yaa ngi tëggal guy gi, Abdou Ngom ak Baye Modou ak booy yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Lamine Bamos, jaajëf.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn day xiif rek, te góor du nelaw day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp ma duma la daal la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar, sama wax ak yow du bëri.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Du ma Reug Reug mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Reug Reug ah am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Awaaw Dudu yaay kat.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer Caatu Yaraax, combat espoir, waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Sekk Ndaanaan armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala armée Dieye foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.